Alors Rahma Daba Fitness ñëw nañu tey, xam nga dañoo xaw a yabaate nag, am ngeen chance bu ma leen gisul woon tey, bu semaine prochaine ñu wuti beneen salle.
Lundi.
Mais nag leen menacé woon nag.
Yabaate ngeen te du ngeen avertir. Ñëwal nga taxaw ni yow Ousmane te jàngal nit ñi ñu yëngatu tuuti. Waaw, mu gaaw, am ngeen chance.
C'est que tey daa am wéeru waaye tax xam nga ñu fi nekk du kenn du ko dóor.
Waaw, jarul muy nuyu kenn, dañoo changé plateau bi léegi, dañuy isolé wu ngeen taxawee nële.
Yéen ñi ci des,
Baal ko.
Waaw,
asalaamaaleykum.
léegi sa kaw jarul ay fleur du ñu baax, soxlawuñu ay fleur yii yëpp, soxlawuñu ko.
Yow fa ma nekk laa nekk dégg ngay sànni xeer.
Waaw, on n'a pas besoin de ces fleurs.
Neexal. Ah, da laa neex ay yow tamit neexal ko.
Soxlawuñu.
Demal nga jox ko bisu ko.
Andil ma poubelle.
Ay, jox ko, jox ko.
Wuy ma.
Ousmane.
Salaamaaleykum. Léegi comme àjjuma ji ñëpp dañuy làqatu ci grand boubou yi, damay créer sport boo xam grand boubou da koy def.
Maaleykum salaam. Non non de, xanaa Amady Mbaye Garmi
La ilaha illallah.
Nga xam su ma ñëwee ñi ci plateau bi ñëpp ay ñëw nii.
moo koy def xanaa.
Grand boubou,
Eh mbay.
Non, loolu moom duñ ko nangu.
waaw oustaz, waaw xam nga fa
Non non, oustaz du ko nangu, mag la.
Ba xam nga apart. Boo ko xamee rek de.
xam ab apart lañ ciy wut.
Xaar xaar mu indil la. Sañuma jege docteur, sañuma jege oustaz. El Hadj Amady Mbaye Garmi laa gën a soxla ci kër gi.
Non, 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 na ñëw, na ñëw, mën na ne.
Apart, apart mbay. Apart.
Ne ko
Ay tonton Garmi dafa taxaw rek.
Mais
xam nga Ousmane,
non, dafa war a ñëw de.
Na biir.
sëñ Mansour, xam nga lu ma waxoon?
Ah.
Tey apart mbay.
Sëñ Mansour, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin amiin amiin.
La ilaha illallah, apart mbay dëgg.
Ne da daan wax ne mag mën na xelu ndaw, waaye bu àkkee dee.
Xamuñu ko xale yi.
Wallaay.
Ah,
Waaw, mag.
Léegi nag Ousmane.
léegi dañuy bañ a àgg ci àkk ji tey.
Waaw, def ko ndànk
Waaw kay.
Waaw, man nag rek mbay
rek nag.
Waaw,
apart.
Def ko ndànk.
dama bëgg nga woon waa Sénégal grand boubou sax mën na def sport.
La ilaha illallah, na biir.
Parce que grand boubou mën naa waaxu, mën naa def yëpp.
Waaw.
Tey option day am. Dañuy def option yi mooy yi gën a sedd sedd yi.
La ilaha illallah. Bismillah, na biir.
Waaw.
Tonton, fi nga taxawee baaxul.
DJ,
Bàyyi rek, maa ngi ci wetam.
Waaw,
Man maa ngi ci wetam rek.
gaawuma.
on y va.
Réew mi ko gën a soxla wala man maa ko gën a soxla?
Ah wa fii moom garaaw na dem na.
Waaw, voilà yow.
Waaye man
Waaw.
mbay moom mi ngi bëgg a métti. Ay apart mbay.
Waaw, gis nga.
Ah, mi ngi maa ngi
Waaw, option bi mooy loolu. Waaw, option bi mooy loolu.
bàyyi ko noonu rek mbay.
Waaw. Ok.
La ilaha illallah.
Yëpp.
Pour en cas de daanu.
Yëpp.
La ilaha illallah. Parce que ay jege pour en cas de daanu. Ko defee ma nekk ci pays ba.
Alors, alaaj yaa ngi dem naa nekk de. Xoolal, léegi nii rek ngay def. Gis nga. Ok, on va travailler sur trois phases. On va faire les exercices sur trois phases, ok? Encore, on bouge. Waaw, mën naa nekk, mën naa nekk. Ouais. Encore, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Encore. Waaw, waaw. Encore. Encore. 3, 2, 1. On est là.
Ah, mbay bi metti na de, yaa ngi ñàkk.
Waaw, option bi nii rek la. Waaw. Encore. Bu ñu ñëw ci deuxième phase bi, dama lay bàyyi nga def ndax day gën a àkk ji laay bañ. Encore phase. 5, 4, option 3, 3, 2, 1. Ok, merci. Maintenant, on y va, on accélère.
Ah, déet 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 déet.
Tourner, tourner. On utilise les bras. Come on. Encore. Accélérez. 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 Waaw, mën naa nekk de. Gisoo mi ngi commencé ñàkk.
Non, Ousmane, du ma ko nangu. Doy na doy na doy na doy na doy na, du ma ko nangu.
Accéléré.
Jële ma fi, jële ma fi mbay.
Wallaay.
La ilaha illallah.
Ok, 5, 4, 3, 2, 1, plus vite. On tient, on tient.
One, two, three, four. Accélérez, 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 accélérez. 5, 1, 2, 3, 4. Accélérez, accélérez, accélérez. On tient, on arrête pas, on tient. Accélérez, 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 accélérez. 5, 1, 2, 3, 4. Accélérez, accélérez, accélérez. Come on, montez, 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 montez. 5, 1, 2, 3, 4. Encore deux fois, accélérez. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. On tient, on tient, on tient. 5. Accélérez encore une fois. On tient, on tient, on tient, on tient. Last one, last one. On tient, on tient. Accélérez, accélérez. 5, 1, 2, 3, 4. Ok, relax, on termine. Accélérez, relaxez. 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 Ok, sur place. Ok, jambes tendues, les fesses loin derrière. Dos droit. On remonte. Encore une fois, jambes tendues, les fesses loin derrière. Poussez. Sentez l'arrière de vos jambes. Relaxez, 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 relaxez. On remonte. Bien joué.
Merci Ousmane. Aïcha, rapidement conseil bi déjà dawkatu jàng nga. Lan ngay joxe comme conseil rapidement balaa journal bi?
Sama kër laa dégg nga naan salle bi xaw ma lan, ma ni xaar ma ñëw. Asalaamaaleykum. Ok, vite fait, dañu amoon ay coupure yu ndaw niveau moniteur, monitrice femme, elle était pas bien. Affaire moo tax fan yi ñu xaw a absenté, sinon loolu suñ jikko ah bu leen déglu Pape Cheikh.
Man de dama pragmatique, gaaw rek.
Ok,
Dama gaaw lool.
moom xuloo lay def, mais xam na ma man. Ok, Sénégal damay joxe benn affaire bu ndaw tey. Ñi ma koy jox mooy ñi nga xam dañuy def musculation, surtout jeunes yi, ba même les sportifs yoo xam, par exemple ay lutteurs ak yooyu. Dangay gis ñoo xam dañuy ne ci salle yi pendant longtemps, seen résultat dinañ am, mais seen résultat du dem fi mu war a dem parce que ni ñuy travailler du bokk. Yaram dafa am trois gros muscles: dënn la, dos ak tànk. Ah, ñetti gros muscles yooyu, boo ko jëlandoo ci benn jour bi wala nga jël ñaari, ça te fatigue plus. C'est comme si man ak Fama ñu war a séddoo benn kilo mburu, du suur, du ma suur. Noonu lay loolu lay joxe quoi. Mais boo jëlee benn gros muscle boole ko ak deux wala trois petits muscles, mooy biceps, triceps, épaule, trapèze ou avant-bras, ça dépend. Donc là on gagne plus. Léegi problème bi am ci salle yi mooy damay ñëw di def sport, su ma ñëwee commencé sama programme, su ma gisee Pape Cheikh nekk ci def pec, ma daw ci ma xool commencé def pec. Su ma tourné gis petit di def tànk, ma dem def tànk. Non, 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 booy ñëw salle da ngay am programme, dafa am programme. Bon, chez nous on a même sur les murs def nañ ci ay programme. Programme dafa am solo pour nga am résultat bu gaaw, bu am njëriñ, boo xam du la gaañ. Ok, beneen chose bi mooy genou, nan lañ koy waxee ci français?
Français.
Waaw, jeex na.
Ah, genou dañ koy waxee ci français.
Waaw, genou nan lañ
Yow yaboo ñu sax. Lu toll ni tey journée mondiale de la francophonie nga bëgg ñoo fontoo. Te docteur Massamba Gueye francophonie toog.
waaw, mais dañoo yéen ñëpp a juum, yéen ñëpp a juum,
Te docteur francophonie toog. Non mais franchement tu abuses quoi.
mais ñëpp a juum, oom la ma wax.
Non mais eh.
Waaw, ok, dama bëggoon a joxe tuuti ci genou vite fait, après ñu arrêté. Ah, parce que genou yi bu commencé metti, dañuy am problème mu def lépp lépp. Ah, man xam naa ci dara.
Oom.
Oom yi bu commencé metti, dañuy am problème mu def exercice yëpp. Te exercice yi ñuy def mu ñuy gaañ ci genou. Damay romb ci mbedd bi sax, romb benn parcours ñuy def sport, sama yaram di daw, ay marche canard, marche mbote, xawma di wàcc di do. Non, tey li ma def, non, loolu baaxul. Genou dafa am nu ñu koy liggéeyee. Boo wàccee nii, déjà charge yaram bi yëpp yaa ngi ko yan genou yi. Da ngay wàcc les fesses loin derrière, poids du corps sur les talons. Ok, nga wàcc, doo sentir genou yi, doo sentir dara. Cuisse, arrière des cuisses ngay liggéey, mooy liñ tax a jóg ak fesse. Mais su fekkee da ngay à chaque fois di def ay marche canard, def ni, déjà Genou bu lemu ba nii rek baaxatul, baaxul ci genou. Te marche canard mooy lan? Di def nii, di daw, nekk ci géej gi, di ñi may dajeel ñëpp dañoo am problème mu genou. Ñi ma mbër yi, ku ma jege da nga naan dama am problème mu genou. Te sportif boo amee problème mu genou mën nga dem toog, mënatoo def dara. Da ngeen def attention ci exercice yi ngeen di def si géej gi, ci mbedd mi, n'importe où, di def ay marche canard wala ngay gis kuy def squat wàcc bay toog si suuf di jóg di wane ni jàmbaarte. Non, non, daf leen di gaañ. Te boo gaañoo ci genou sportif bi mën nga toog, même boo dul sportif sax, boo gaañee ci genou fii doo fi mën a yéeg. Loolu laa doon joxe tey.
Voilà.
Ñu jox leen rendez-vous.
Merci Ousmane, moo tax c'est toujours important ñëw Ramadan ba fitness. Merci.
Merci à vous.
Voilà, ñu ngi lay gërëm.
Oustaz, àjjuma.
Incha Allah, bu dee da ngay ñëw, boo ñëwulee rek ñu indi la ay problème. Mu ngoog, jërëjëf Ramadan ba fitness, Fama, Ousmane ak gars yi ñu àndal. Alors 8 heures jot na ba tegal ay.